Mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee ba tey rek, ñu ngi ci programme bi. Ñu ñëw fekk fi xale bi nga xamante ni nag, tabarkàlla, nee naa leen dafa xew ba pare, xale yi bëgg ko lool. Mu wane nag jom, wane fulla, wane fayda, nekk gone ak jàmm gën, waaye wanewul dara lu ñàkk fayda nag. Nee naa leen ginnaawam, bu ngeen ko xoolee rek, mooy xale yi gëm leen seen bopp, liggéey leen. Man Marodi, xam nga kuñ loxatee kii. Tos, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay système yow. Maa moom dañoo bëggante. Waaw.
Lay ree.
Da nga maa sonal, dama laa bëgg.
Mais bàyyi ta réegu dëgër gi.
Ban ree moo dëgg ree? Voilà. C'est bon, nii la may def. Maa ngi kontaan bu baax, di kontaan, rafetlu bu baax interview bi, comme ni ñu koy defee à chaque fois fu ñu mënti daje rek, voilà.
Ban yëg-yëg nga am tey ci seen bés bi? Du ma ne bésu Marodi bi, seen bés bi laay wax.
Mais kontaan naa, kontaan parce que tamit Marodi dañoo def liggéey bu am solo mooy durant année bi yëpp. Li tamit day nekk occasion boo xamante ni dinañ mën a rencontrer suñuy fans tamit, ñëw seetaan li nga xamante ne mooy dernier épisode Karma, nga xamante ni muy série bu ñëpp bëgg, ñëw seetaan ndoo ko en famille. Lii dëkk yële lañ ko daan gis. Voilà, kon buñ ko indee fii nii, dafa nekk initiative boo xamante ni dañ ko war a gën a ajaat, ñu koy def ay année, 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 année.
Ñu nekk ay xale, macha Allah, di liggéey ba pare di liggéey ndoog ay xale. Ah, yéen ñëpp ay xale ngeen, comme ni ko Wolof waxee, xel du doy. Yan conseil ngay jox njiit yi? Ndax léeg-léeg ñu parfois ñu dajeek benn artiste ba mu dem feneen, comme ni ñeneen tamit aussi di ñëwee si ñoom.
Waaw, mooy ñu gën a ñu ñoom comme niñ ko amee rek, ku ci mel ni Tata Adja, affaire yooyu noonu. Xam nga boo nekkee ak ay xale moom, ñun matuñu. Waaw, te parfois tamit dafa am loo xamante ne bu ñëwee dal sa kaw, neexul a gérer, du ñëpp ko mën a gérer. Tamit dañ leen di comprendre rek, comprendre seen euphorie bi ñuy demee. Waaw, gën leen a tegaat si yoon, di leen gën a encadré waat, te xam ne ñoom ñoo ñu mën a teg ci yoon, mais ñun mënuñu dara. Waaw, ñun mënuñu dara, suñu talent rek lañ yor, war ko mën a exprimer, mais yoon bi dëgg-dëgg ñoom ñooñu ci mën a teg, ñu tegu ci. Bu ñu seetaanee rek, gars yi dañuy jéng, sama genre gi dañoo dëng.
Naka nga gisee série yi nga xamante ni ñu ngi koy def, muy yi nga bokk ak yi nga xamante ni tamit aussi bokku ci? Parce que parfois gars yi xaw leen ŋàññi tuuti ci colin bi wala ci waxin bi.
Waaw, Marodi moom, wax dëgg fa Yàlla moom, que muy Sénégal, que muy le monde entier, ñëpp gis nañ liggéey bi ñuy def. Waaw, mu nekk liggéey bu nekk lu ñuy expliquer, c'est aux yeux de tout le monde. Waaw, loo gëmee sax da nga koy gis, parce que série bu ñu mënti dawal rek mérité na am prix bi mu war a am. Voilà, comme muy Virginie, muy yeneen kii yëpp tamit, am na yoo xamante ne tamit mënul ñàkk. Xëy na tamit dafa am ay réalités yoo xam ne dañ ko bëgg a révéler, ku nekk tamit ak ni ngay gisee. Waaw, tax tamit ñuy gën a comprendre acteurs yi ak actrices yi, xam ne tamit benn mbubu la rek dañ koy sol pour mën a véhiculer yenn image yi. Loolu bu jàllee rek jàll nañ. Waaw, kooku du kooku quoi, mais dafa am juste lu ñuy bëgg a wane quoi.
Mais parfois aussi, est-ce que du nekk ne day nekk ci artistes yi? Parce que ñu bari dañ naan dañu lay génnee, fëlal la, nit ñi xam la ba pare, nga bëgg a yëg succès, bëgg a doxee yenn doxin.
Ah, mais mooy loolu, dañ leen di comprendre rek. Xam man, pour man du yëg succès wala affaire yooyu noonu, mais dafa am ñoo xamante ne mënuñu gérer succès. Sama genre yi neexul a gérer. Waaw, day jafe trop nga xëy du jour au lendemain rek, jékki-jékki rek nga nekk aux yeux de tout le monde, xamatoo dara, sa life di changer, di basculer, mënatoo gérer lu bari.
Day am xaalis.
Waaw, xaalis du ci am, surtout boo ndóolee day méttee gérer. Yaa ma gën a xam. Dañ leen di comprendre rek. Waaw, xam ne ay xale lañ, dinañ mës a comprendre te dinañ mës a yeewu. Bu ñu yeewoo rek, ku ci mature rek mu jeex quoi.
Mais Tos, tey gis nañu, macha Allah, liggéeyam dafa ñëw rek, liñ ko jox mu daal di ko matale ba mu mat sëkk, amul yokk, amul wàññi. Ah, sénégalais yëpp bëgg ko. Avant ngay ñëw Marodi, Tos artiste la woon. Gars yi fan lañ ko loxatee, fan lañ ko jëlee?
Non, man nag 2020 laa dugg ci art. 2020 laa dugg ci art. C'est bien vrai que nag daan naa nekk sama koñ, sama gars yi, xam nga rek ñëpp ay neex banlieue, yaa ma gën a xam. Foo toog kenn du ñëpp, gars yi naa la saa yaa ngi yàq ay millions dugal ci art bi, mais musul nekk sama bopp. Waaw, ba ni ma defee benn audio service client Orange doon leen draaye noonu noonu gars yi.
Yaa leen woo?
Waaw, loolu man la woon, dama leen namoon, doon leen nemmeeku rek, naka booy meeg yooyu, taxawal ñu interview. Mosoo ko xam, man la, maa ngi nii. Waaw, après par la suite ci la ma Aba gisee, Aba No Stress, moom tamit mu nekk nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan. Demba gisee présenté ma ko, moom tamit Demba gisee mu nekk nit ku baax, ne ma am nga place ci art bi, li ñu gis nga def nii nii, ku amul talent mënu ko. Man tamit, waaw, mooy loolu, je me suis dit pourquoi pas tamit ma lancé wu ci. Ci laa commencé Aba Show, ba keroog ni may déggee casting Marodi, ma gis ni tamit sama personnage war naa kaa mën a dugal ci cinéma bi. Waaw, ci laa demee def casting bi. Ma defee casting tamit, waa Marodi, li Aba gisoon tamit loolu lañ gisaat, ba tamit mu doy leen, ñu ñëw jox ma ko tamit, boole ma ak encadrement bu doy bu wóor, ku ci mel ni Pa Omar Diop Pot, du la bàyyi, da lay teg ci code. Boo nekkee moom doo jum, boo jumee yow la neex, du ñun, ñoom la, ñoom ñooy teg liggéey bu am solo, ñun dañuy téeli téeli rek.
Bi ngay woo waa Orange, lan nga ciy jublu woon? Parce que audio boobu ñu bari xamuñu kan moo ko defee, mais loolu toj na réew mi.
Waaw, moom.
Lan la ak affaire bi, naka la la dikkee?
C'est juste que dama toog sama atelier, maa ngi nuyu de passage sama waa atelier yëpp.
Doon nga ñaw?
Waaw, non.
Yëpp ñëw na.
Non, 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 tapissier la, tapissier. Fauteuil su ma la ko defaree, boo toogee da ngay nelaw. Loolu Yàlla def na ko.
Kon baax na, bul defar kenn.
Yàlla def na Yàlla def na ko.
Niñ dañoo bëgg a liggéey.
Waaw, ma nekk sama atelier, man ak sama benn xarit, maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax, muy Baye Ali Sy. Voilà, moom moo toog rek am idée bi ne dafa bëgg a woo waa service client Orange mbalak leen. Ne ko amee Tafa, su ma leen woowee lan laa leen wax? Man ko wax da nga leen naan damaa leen namoon rek, doon leen nemmeeku. Moom moo déclenché appel bi ba appel bi daw, mu commencé wax deux trois, jékki-jékki ne ma: "Booy, man lii yow laa ci wóolu, lii yow yaa ko mën." Barke Alxuraan karim, jox ma téléphone, man tamit ma jël ak noonu wax ak ñoom foo kaf reetaan. Après tamit audio bi daal di tas, bi mu tasaaroowee tamit nit ñi gis ko, bëgg ko. Affaire noonu la quoi. Sénégal xam nga dëkk no stress la, dee leen def loolu leen reetaan loo rek seen xol di sedd. Waaw, foo la lépp jaaraan.
Après sa yaay bi mu jékki Moo nuyu ñëpp.
Nuyu bu baax tamit de passage gel Gel bi ma doon déggool ci service client Orange bi.
Xamante gu leen?
Xamante nañ, ñu ngi waxtaan téléphone. Mu ngi Maroc, mu ngi Maroc, mu ngi Maroc. Mu tudd kii nii Raïcha. Raïcha mu ngi depuis Maroc di, moom tam mu ngi ci service client yi ba léegi.
Mais xanaa après dafa jël sa numéro?
Non, Raïcha dafa baax, dañoo dox ba dajawaat. Wallahi azim, ndekete mu ma doon wër, maa ngi ko doon wër. Waaw, sama sëriñ bu baax boole maa ngi moom, muy sama sëriñ, muy Baye Khalifa. Baye Khalifa tamit ni nit ku baax, ku jàppale tos, ku ko taxaw. Voilà, moom moo ma booleeg Raïcha, voilà.
Après sa yaay bi mu jékki-jékkee gis la, xam nga comme ni nga doon ruubee ci koñ bi ak xale yeeg yooyu, Yàlla suñu borom def ci barke, parce que li ma leen di wax rek souvent, borom xol bu rafet lu rafet rek lay am. Boo bëggee jàmm, yéene nit ñi jàmm, ñuy ree, Yàlla jàmm rek la lay may. Affaire bi naka la ko dikkee?
Waaw, au début compliqué woon na, au début compliqué woon na, donte nag musuma ko tere, musuma ko tere, mais affaire bi jaaxaloon na ko. Xam nga da ngay xëy rek jékki-jékki rek gis sa doom mu jékki-jékki songu média bi, xam nga rek, comme tous les parents, da ngay tiit, sa xel du dal wala affaire yooyu noonu. À chaque fois dafa doon woo di ma wax: "Mbaa yaa ngi moytu, mbaa yaa ngi nii?" Ma ne ko: "Yaay, lii du dara." Xam nga rek mooy loolu. Moom tamit Yàlla dogal mu am ci man compréhension, jàppale ma tamit ci li may def, parce que su bañoon rek mën naa ne du ma ci dugg, parce que lii su ma duggee Yàlla ak moom la, pour bëgg koo teral rek ko tax ñu dugg ci lii. Mais mënoon nañoo yem suñu métier. Dañoo gis ni wax dëgg fa Yàlla ay góor lañ, war nañoo mën a làmb fu ne, fu koom-koom nekk ñu lijjanti ko, jéem a teral suñuy wayjur. Loolu doo nga ci dugal. Moom tamit mu ñaanal ma ci, xam nga ñaan waajur dafa fort. Mun naa ne lii yëpp ñaan la, li gaay naan liggéeyu ndey añub doom. Waaw, boo laalee dara mu nooy, xamal ni sa yaayee ko liggéey. Waaw.
Mais bu toogee di la seetaan, ban yëg-yëg lay am?
Waaw, day toog di ma seetaan, ah, comme ñëpp. Parfois tamit mu affaire bi jaaxal ko, parfois mu dem ci ay xew, gars yi naan ko nii wala affaire yooyu noonu, léeg-léeg mu jaaxal.
Tos muy bës.
Waaw, muy bës, dafa bëgg bës nag. Waaw, léeg-léeg bu ñëw, waaw, mi affaire nii la ne, parfois ñu ànd ci mbedd, man ak moom doxantu, nit ñi ñëw, affaire yooyu noonu. Waaw, day da ngay xool kanamam xam ne kii, waaw, kontaan na quoi, waaw.
Doxantu bi moo koy bëgg wala yaa koy bëgg?
Waaw, léeg-léeg nag maa koy bëgg, parce que parfois nga namm ànd ak sa yaay doxantu, dugg biis Njaga Njaay, ànd ak moom syndicat, mu jënd ay bagage ñëwaat. Du yomb nag, mais parfois da nga koy bëgg parce que noonu lañ doon dundee avant.
D'accord, mu nekk lu am solo. Avant ñu lay bàyyi rek, li nga xam ne moom la dëkk bi yëpp di laam-laame, relation amour bi nga xam ne am na sa diggante ak Jaara, ba dégg naa sax mariage ak ci waajo dox tos bu ko yëgee dafa kontaan, man ma laa bëgg ama def nànk rek.
Da nga gis ma demande Jaara mariage?
Non, mais dama ko dégg rek.
Ah, donc Fu ko déggee?
gisaguma ko am. Kata jàmm.
Du ma la àll daal nga dem laaj ko ki nga ko déggee. Yéen garaaw ngeen de. Yàlla baax na, Jaara sama xarit la, man ak moom dara xew ci. Waaw, sama xarit la, sama rakk la, moom tamit mu nekk nit ku baax. Waaw, xam nga Virginie moom c'est une famille, man muy Jaara muy yeneen actrices yëpp. Waaw, on a des bonnes relations. Keroog boo ñëwee mariage Fatel bi rek da ngay gis ni ñii mooy loolu quoi, benn lañ ko, muy góor ñi ko muy jigéen ñi, jàmm rek lañ seex, Yàlla na jàmm yàgg.
Ñu ngi lay jaajëfal. Noo gisee match lundi bi passé, gaynde yi?
Waaw, mu ngi noonu. Ah, nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu bu baax a baax, parce que public bi kontaan kontaanaguñ, quoi qu'on puisse dire. Ñun gis nañ ni nag ñu ngi def fulla, ñu ngi def fayda, condition yëpp réunir agul, effectif bi matagul, te heure bi ñuy football metti na. Toog sa ginnaaw télé dong di wax neex na, waaye bu ñu la tegee ci terrain bi 13 heures, waaw, li nga xam ne lépp dëgg la.
Dégg naa foofu daa tàng.
Dafa tàng trop. Te tamit waa CAF tamit nañ na ma Yàlla jégal, mais affaire yi c'est organisation bi dafa favorable, parce que bu ñu gisee ay équipe yu mel ni Cameroun mënuñoo football ba léegi 13 heures. Ñun chaque jour ñu jàpp ñu 13 heures, 13 heures, mel ni benn heure doo nga am. Bis bu ñu yéegee 18 heures, 19 heures, effectif bi mat sëkk, nga xam ne Sénégal du moroom équipe yëpp. Gars yi góorgóorlu leen, xam nañ yéen a ngi def fulla, yéen a ngi def jom, yokku leen ko. Ñun gëm nañ ni coupe bi di ngeen ñu ko indil si kattan Yàlla. Yéen gëm leen ko, wane ko ci biir terrain bi. Ñi ngeen di dajal seen i morom lañ, te yéen a leen mën fuuf. Nous sommes les premiers en Afrique, loolu du n'importe qui lañ koy jox. Dëggal leen loolu, indi coupe bi Sénégal neex. Bu Sénégal jëlee coupe ci laay wane sama bopp.
Wane ko dara.
Déedéet, ay Sénégal jëlee.
Mais lu tax tos duñ ko gis ci yeneen maison yi? Marodi rek la tàmm di liggéeyal.
Waaw, c'est parce que Marodi la ma Yàlla boole la gum. Waaw, bu ma Yàlla boole keneen tamit, incha Allah tamit dañuy liggéey. Waaw, ñun dañ fay nekk pour ñëpp.
Mais pare nga pour liggéey ak ñeneen ñi, ku la soxla mën na la woo?
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ñun tooguñu, ah, dañuy liggéey.
Dañuy liggéey. Ku ñëw rek, boo ñu proposé loo xamante ne dina favorable ak ñun li ñu bëgg, dañ koy def comme ni ñu ko Marodi di proposé. Marodi day ñëw proposé la lu am solo, waaw, lu baax. Bu ko defee da ngay liggéey.
Lu tax nga bàyyi Seneweb?
Bàyyiwuma Seneweb, contrat bi moo jeex. Waaw, Yàlla dogal tamit ma am contrat ak beneen télé muy la GFM, sama kër gu bees, kër gu mag. Ma leen di nuyu bu baax a baax. Loolu dong la, suñu la liggéey bi moo yem foofu. Da ngay gis Messi football na Barça, waaw, ba ko Paris soxlaa tamit daa dem signé foofu noonu, dem football. Loolu kese la, transfert dong la. Mbappé moo dem Real de Madrid, point.
Ñu ngi lay jaajëfal.
En tout cas, merci.
Merci.